Moo tax ñu taxaw nii.
Dictateur.
Kon nag bu leen am lu ngeen ragal, bu leen am lu ngeen tiit, bu kenn yàq, bu kenn sànni, taxaw leen wax te tasaaroo dem. Ñëpp ñu am jàmm. Loolu lañ ko bëggee.
Libéré! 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 Libéré!
Walfadjri!
Libéré!
Walfadjri! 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 Walfu! Walfadjri! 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 Macky Sall dictateur! Dictateur! Macky Sall dictateur! Dictateur! Macky Sall!
Dictateur!
Macky Sall!
Dictateur!
Macky Sall!
Dictateur!
Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall dictateur!
Waaw, léegi dañuy commencé. Waaw, léegi gars yi ñu dégloo, ñu dégloo,
Oustaz, kaay toog.
Ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci podium bi mun nañu wàccee ñu taxawee nii, parce que podium bi wóorul. Ñeneen ñi nañ wàcc ñëw fii ci suuf. Ayca gars yi, wàcc leen ndax mu wóor.
Oustaz, kaay taxaw.
Podium bi wóorul.
Oustaz, kaay taxaw.
Gars yi, wàcc leen ci buntu bi yéen ñëpp. Ñëw leen taxaw nii ñu waxtaan.
Oustaz, kaay taxaw. Kaay taxaw.
Oustaz, kay taxaw nii ñu jox la kàddu gi. Gars yi, damaa bëgg ngeen dégloo.
Jox ko micro. Micro.
Damaa bëgg ngeen dégloo.
Ñee ne leen wàcc. Ablaye, nañ wàcc, nañ dem.
Ayca, waaw, kon dañuy jox kàddu gi Oustaz Assane Diouf. Dañuy jox kàddu gi Oustaz Assane Diouf. Gars yi, ngeen dégloo pour message yi mun a jàll ci réew mi, jàll ca bitim réew, ñu xam ne réew mi ñu nekk léegi ki ko jiite dictateur la. Kon nag damaa bëgg ngeen dégloo ñu tàmbali waxtaan wi. Kon ñu may DJ yu déglu leen bu baax, déglu leen, déglu leen, ñu may DJ yu moom itam mu def participation.
D'accord. C'est bon.
Acca, ñu dégloo.
Ngeen ñëw wuy si. Yéen ñëpp ànd leen tekk noppi.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Dama ne, xam nga luñ bëgg? Xam nga lan lañ bëgg?
Merci, merci, merci.
Merci, merci.
Merci.
Merci. Waa, déglu leen. Gars yi ñu noppi, gars yi ñu noppi, dégloo. Xool leen, dafa am lu am solo, lu am solo lu bëgg ngeen dégg. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Dafa am lu am solo, lu am solo lu ñu bëgg ngeen déglu ci baax lii. Dama ne ngeen ne teg déglu ci ginnaaw DJ yu. Dafa am lu am solo loo xam ne dañoo bëgg ngeen dégg ko. Kon yu yow la mbooloo mi yëpp di déglu. Yu mun nga ko commencé waat ñu dégg ko. Ayca gars yi, ñu déglu.
Déglu leen waay, déglu.
Son bi moom.
Li amul jën duñ ko dégg. Na bàyyi.
Ayca, ayca gars yi, waa comme déggu leen ni ñu ngi koy defaraat, ñu jox oustaz kàddu gi.
Bàyyi ma téyel la. Ne ko mu arrêté. Bismillah. Oustaz, demal.
Askanu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu.
Ne ko mu coupé. Demal. Allo, allo. DJ, micro, micro.
Waaw, DJ, comprendre comprendre ne son bi fay.
Ne ko na bàyyi affaire boobu, ne ko na
Waaw, ah, waaw.
Ñëwal, ñëwal, dem na, acca demal. Voilà. May leen, may leen, may leen ko. May leen, may leen ko. Non, non, du micro presse.
Allo, allo.
Askanu Sénégal, Askanu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Askanu Sénégal, lan moo leen fi dajale tey? Askanu Sénégal, borom photo bi bu fekkee woon lii, lan lay def? Askanu Sénégal, ndax bi Sidi demee bàyyiwu fi Sidi? Ndax bàyyiwu fi ay Sidi yu bari? Askanu Sénégal, kan moo moom Walfadjri? Askanu Sénégal, askanu Sénégal, ndax li ñu teg Walfadjri neex na leen? Askanu Sénégal, ndax li ñu teg Walfadjri jaadu na? Askanu Sénégal, ndax bëgg ngeen Walfadjri dellusiwaat di nekk seen la voix des sans voix? Askanu Sénégal, ndax effacé Walfadjri ci histoire Sénégal mën na nekk wala déet? Askanu Sénégal, askanu Sénégal, askanu Sénégal, askanu Sénégal, Walfadjri mu ngi doon feete ren 40 atam. Sidy Lamine Niasse ne woon na Walfadjri dina am 100 at. Bu ñu demee ba 40 at yi jot, ñu bëgg a effacer Walfadjri ci histoire Sénégal, ndax di ngeen ko nangu? Ndax di ngeen nangu ngeen xëy te déglu leen Walfadjri? Ndax di ngeen nangu ngeen gontu te déglu leen Walfadjri? Kon Walfadjri yéen a ko moom, yéen a ko moom tey, yéen a ko moom ëllëg. Bu ñu koy bund xataal, firndeel ngeen ko, moo tax ngeen taxaw ngir wane seen naqar. Kontaan nañ ci yéen, ndax bu ñu doon séddale Walfadjri tey, du ñu leen ci ëppale. Cheikh Niass mi taxaw ëppalewu leen ci Walfadjri. Ñi fiy xëy di fi gontu ëppalewu leen ci Walfadjri. Walfadjri tey bari nañu fi falu te Walfadjri moo tax ñu falu. Ki fi nekk tey, ki fi nekk tey, ki fi nekk tey, li ko Walfadjri jàppale, saxaar si mënu ko daw, kàddu mënu ko melal. Ndax li ma ciy fàttaliku rek, li ma ciy fàttaliku rek mooy amoon na ay jamono yu jafe lool, moom gisul woon daanaka kenn ci kanamam ku dul Sidy Lamine Niass. Mu defal ko, mu defal ko, mu defal ko, defal ko, dooleel ko, waaye ne ko buntu pale laay yem, man ma dellu ci askan wi. Mission boobu nga xam ne Sidy Lamine Niass bàyyil nañ ko, mission boobu nga xam ne Sidy Lamine Niass jokkale na ko ak askan wi, ndax mën nañu dem ba tey ñu ne fii la yem? Bu boobaa du fi yem, waru fee yem te mënu fee yem. Askanu Sénégal, ndax fajar mën nañ ko muur? Ndax fajar mën nañ ko muur ba jant bi du fenk? Ndax ker mën nañ ko suul ba du feeñ? Kon fay Walfadjri mu ngi mel ne ngay muur fajar, mu ngi mel ne ngay taxawal, ngay suul loo xam ne ker la, te boo ko suulee itam dafay yéegaat ci kaw. Kon ñun ñëpp nañu nekk benn, nañu nekk ci benn pas-pas, ànd ak benn taxawaay. Sàkkuwuñu lu mënul nekk, sàkkuwuñu lu mënul nekk, sàkkuwuñu loo xam ne itam yelloowuñu ko. Li ñuy sàkku rek mooy ñu delloo ñu signal bi, bu ko defee ñu continuer di servir askan wi. Am na ñu may wax léegi ne bëgg nañu pencoo buy jàll bu Moustapha Diop fii ak ay heure, fekk delloo nañu signalu Walfadjri, ñu continuer di servir askan wi. Ñun ñëwuñu, waxuñu fi, defuñu fi loo xam ne dafay tas réew. Kon
nga jël kàddu. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall.
Mbokk yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Tey nag sunu combat, ma ne tey nag sunu combat du jëlaat sunu licence. Li lan mooy licence? Ñun askanu Sénégal jox nañu doctorat, donc soxlawuñu licence. Su fekkee ne dañu jàpp ne que suñu delloowee licence dañuy changer, duñu changer. Walfadjri ne changera pas. Dama ne Macky Sall, yëf yi ñaaw na, ñaaw na ba pare. Macky Sall may nañ ko 48 heures, Su génnul palais bi, ñun ñooy ñëw palais. Man may doon. Ma ne, su fekkee ne candidat yi, déglu leen ma, dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité, man je vais être le président de la République dans 48 heures. Man may doon le président de la République. Man may déloger Macky Sall. Je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal. Donc Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
Macky Sall dictateur.
2 fan laa ko may, 2 fan laa ko may, 2 fan laa ko may. Dimanche ñu déloger ko.
Babacar Diop. Xaaral, xaaral.
Gars yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Taal bu Yàlla taal, xam nga ko rek moo gën nga koy fay te bëri ko ci mbartal. Puus mu dem, puusul mu dem. Dama ne dañoo toll ci réew moo xamante ni man dama jéggi licence Walfadjri. Ki jiite réew mi laa bëgg mu abal ñu, ndax fileeg mi ngi fi, fileeg mi ngi fi.
Macky dégage! Macky dégage! Dégage! Na dégage!
Li tax ma wax leen ko.
Dégage!
Li tax ma wax leen loolu, li tax ma wax leen loolu mooy kii ñu jiite, tànk mi ngi jiite réew mi, xol yi du sedd, réew mi du naat, réew mi day bëri day dee, réew mi day bëri lu ne. Kon nag ki ñu jiite bëggatuñu ko ci réew mi, na ko ñëpp xam, soxlaatuñ ko. Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Te dinaa leen wax dara, dinaa leen wax dara, dinaa leen wax dara. Dama bëgg ngeen déglu li ma leen di wax. Population moo ëpp doole njiitu réew, te ñiy jàkkaarloog ñun, ñun lañ fi nekkal, waaye nekkaluñ fi njiitu réew mi. Dama ne su fekkoon.